Loolu mooy seen devoir, jàppale seen ay nattango mooy seen devoir. Yoon li devoir am mooy àq ki génn àdduna wala ñaar ñi génn àdduna. Métti na nga nekk mère de famille wala père de famille, caabi féete la ginnaaw ci période bii. Mais bu ñu bàyyi xel nit ñooñu caabi féete ginnaaw, càggante dafa bàyyeeku ci ñoom ba ñaari bakkan dee. Muy ki dee ëmboon ak ki mu ëmb. Seen responsabilité dafa fés. Am réew faw mu am sanction, mënut a ñàkk. Faw mu am sanction, mënut a ñàkk. Xeex défendre leen dëgg la, mais sa mbokk da nga koy dimbali bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Bu ñu ko tooñee da nga ko naan yaa tooñ. Faw ñu nangu yoon def liggéeyam ci wàll boobu ba noppi. Bu noppee nag ñu soog a jàkkaarloo ñoom et ñu ngi seen ay plan d'action. Ñu ngi grève, ñu ngi bañ a liggéey, ndax loolu mooy seen droit ñoom. Xam nga médecin boo xam da nga signé ba waat ba noppi, xëy banque sa loxo ni liggéeyuma, mais parce que dafa am lu la yoon waajal nga nekk ci sa ay droit. Noonu leen ko yoon droit ni leen yoon joxee boobu le droit la joxe itam kiy toppee muy procureur mu topp koo xam ne gis nañu ak càgganteem gis sabab ay nit faatu.
Waaye Mansour, directeur bi xam nga dañu ko dàkk te moom nekku fa woon. Tey responsabilité bi mu ci am, ndax ministre bi itam amu ko ci?
Directeur bi am na ko, am na ci responsabilité, mais ministre bi moo ko ci ëpp responsabilité. Parce que chaque année hôpital Louga daañu def ay rapport ci seen xibaar yi ñu wax de ñoom. Rapport yu ñu yóbbu ministère de la santé pour xamal leen jafe-jafe yi ñu jànkuwanteel. Mais kenn musta di duwaane Abdoulaye Diouf Sarr depuis coow li commencé ba léegi. Chaque jour dañuy wax ni ku jël sanction, ñoom itam gouvernement bi war nañoo jël ay sanction. Mais gouvernement bi fi nekk tey, Abdoulaye Diouf Sarr bu demee, nguuru président Macky Sall dem, justice dafiy des. Procureur dafiy des, kiy toppee dafiy des. Kooku ñaanuñu ko Yàlla, bu ñu demoon ba réew mi amul benn état sax, ñoom ñoo fiy des. Justice, procureur ak ñi mu àndal, gendarmerie, armée bi, police, douane, eaux et forêts, ñëpp dañu fiy des. Malgré ku tooñ ñun la yow yaa tooñ, mais bu dëgg jibee itam dëgg jib, yoon mënut a ñàkk ci am réew. Émotion ak sentimental baax na trop, mais faaw ñuy accepter ay sanctions, surtout bu fekkee di tax ñu lay sanctionner da ci am jëf joo xam dafa lal tuuti ci ak maa tey. Bu ñu fàttee semaine bi passé dong la, bis bi ñu xëyee ñun ñëpp amul kenn ku yëkkatiwul kàddu ni faaw mu am ay sanctions, parce que ñëpp deewu soxna Astu Soxna dafa beesoon ci ñoom te mu metti lool, te ñëpp xam ni ak càggante am na ci. Waaw, ñi seen càggante feeñ ba ndaw si faatu ak doomam, mais bu ñu leen sanctionné wul daañu laaj ban réew la ñu nekk. Après na sanction bi na continuer yéeg a yéeg a yéeg a yéeg ba ci kaw nag. Comme sanctionné nañu directeur bi, nañu sanctionné waale ba ci ministère de la santé. Nan lay doon nag décision ka ca kër gu weex gi lay doon.
Dëgg la Mansour, ñu wax nag ci syndicat autonome bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi. Ñoom li ñu bëgg mooy ay assises de la santé. Ci ab communiqué bu ñu fësal ci bésu tay bi, la ñu xamle mooy faw rek ñu organiser waat secteur bi, ndax dafa am jafe-jafe yu bari yoo xamante ni dañu ko caa nemmeeku. Syndicat bi di ñaawlu itam école de formation yu bari yi ñuy nemmeeku yi tàggat xale yi ci wàllub wérgu yaram, di sàkku ci autorité yi ñu assainir milieu bi. Ñu ond ci Kalasan Balde.
Anaam yi nga xam ne nag soxna si di madame bu Astu Soxna ñàkk na bakkanam jëm nag ci wàllu càggante ci l'hôpital bu Louga, di firndeel rek jafe-jafe yi nga xamante ni moom le système de santé nekkee, diggante plateau technique bu néew lool, ñàkk personnel soignant ci yenn ci bërëb yi ak tàggat bu matewul ci ñenn ci ñoom. Mu mel ni jafe-jafe yi noppeegul di xaaj. Waral SAES ci bataaxal bu mu génnee jàpp ni dafa jot ci nguuru Sénégal mu daal di taxawal ab waxtaan bu yaatu di assise ci wàllu secteur de la santé bi, ngir rek ñu xool jafe-jafe yi nga xamante ni moo ci ne ak ban taxawaay la ci nguur gi war a mën a am ba indi ay saafara ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni secteur bi mu ngi koy daal di jànkonteel. Syndicat bi it xam leen ni autorités yi war nañoo xalaat it lu jëm ci fexe rek ba rationaliser, waaye xool anam yi nga xamante ni moom la ñuy tàggatee ñenn ndaw ñi ci école de santé yi. Naam sax sàkku nañ ci personnel de santé bi ñu gën a bàyyi xel ci li ñuy def. SAES sàkku ci nguur gi mu taxawal benn cadre stratégique 10 at bu nekk, relever li nga xam ne ni mooy plateau technique bi, naka noonu it ñu fexe ba waa kër docteur mën a liggéey ci anam yu mucc ayib.
Ba tey ci wàllu wérgu yaram, alliance bi ëmb syndicat autonome de la santé, ñoom tàmbali nañu seen ñeenteelu plan d'action, ab grève wu 3 fan bu ñu nar a tàmbali ëllëg ci àllarba ji ngir waajal boobule mouvement d'humeur. Waa And Gësëm jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar yi. Alliance bi di wéy ba tey ci di sàkku ci gouvernement bi mu xaatim ab protocole d'accord. Daañu amal itam ab toogaayu ñaxtu 27 fan bu weerub avril. Ñu ànd ceeg Abdoul Aziz Sow Dabakh.
3 fan yi ñuy bank seen loxo teg ci ay toogaanu ñaxtu bokk ci li mandargal ñeenteel bi plan d'action bu kuréel gi boot yenn syndicat yi nekk ci wér-gu-yaram gi.
Àllarba suba, alxemes gannaaw suba ak ajuma.
Ànd Gësëm dana grève bu 3 fan. 27 ci weeru avril bii, sitting national. Dañ defaat beneen grève 4 fan, 5 fan ak 6 fan ci weeru mai.
Urgence yi rek la ñuy yittewoo. Li ko waral bokk na ci xaatim déggoo bu war a dox diggante gouvernement ak waa Ànd Gësëm, ba tey siifee guñu ko. Waxtaan yi itam ñeel lu jëm ci seenu payoor ba tey antoogul, buñ sukkandikoo ci syndicaliste yi.
Gouvernement bi ba léegi signé wul suñu protocole d'accord, te xam ngeen protocole boobu commencé nañu di waxtaan ak ñoom depuis 21 ci weeru mai, te ñi ñu ko seqal ñëpp, ku ci nekk d'accord nañu ak ñoom, léegi protocole bi moo des.
Mbiru Asu Soxna ma faatu ca hôpital ma ca Louga yëkkati nañ ko fi. Ñilee di ñaawlu li ñu amalee daani, ñu ne dafa demee boor ndax ci ñenn ñi rek la dal, bàyyi ñeneen.
Bu dee dañoo wàcc directeur ba, daal di tëb ñeneen ñi ñoo ci sage-femme yi, suñu def mesure conservatoire na conserver ñëpp.
Mballo Dia Thiam ak i ñooñam dina ma wéyal seenub xeex di téye lépp luy xibaar bu war a soxal askan wi jëm ci wàllub santé.
Muy ay jafe-jafe yu baree bari ba tey ci wàllu wi, Mansour, gis nañu syndicaliste yi la ñuy sàkku itam mooy ñu sëgg ci école yi ñuy ubbi ci anam yoo xamante ne dëppoowul ak yoon.
C'est important. Loolu seen ay droit la, parce que ñu ngi daal di tiit ëllëg ñu tàggat ay nit yu qualifié wul, parce que fa ñu leen di tàggate légalul déjà. Fa ñu leen di tàggate, xam-xam bi ñu séentu des na fa déjà. Loolu lépp boo ko dajalee dafay daal di jox raison ni ëllëg ñooñu mun nañu def ay fautes yoo xam ni faaw ñu sanctionné leen. Te li ñuy demandé seeni ay droit la. Li ñuy demandé rek, gouvernement bi daf leen cee war a dégg, parce que nit mënta nekk ci am réew ubbi école boo xam ne légalul, normalul, formation ba baaxul, muy dajale xaalis bu bëri di ko ci lekk. Waaw, capitaine Touré mii ñu ni mënut a jàngale IAM parce que am na diplôme bu mu amul ak formation bu mu amul. Ñi taxawal école bi tàggat ay junni junni nit, ñooñu ñoo gën a nekk ci illégalité. Est-ce que ñuy jàngale ci l'école yooyu am nañu tey diplôme yu ñu exiger ki nga xam mooy capitaine Touré? Et pourtant école yooyu ay école supérieure lañu. Mooy li tax ma ni boo jiitee njaboot di wat taxas genn wet ba mu takk loolu, politique baaxul. Tey fajkat yi li ñuy demandé dëgg la. Dañu xool école yi ñuy tàggat fajkat yi tàggat bu baax, ndax déjà ñun li ñu tàggat tàggat bu légal dong mënuñu leen di jël. Am na ñu ami diplôme di taxawàllu, am na ñoo xam dañ leen yóbbu fenn ñu nekk fa def stage bu yàgg bu dul jeex. Kenn tegu leen ci ay conditions yu baax yi ñuy liggéeyee xat yi. Mais loolu doy na sëkk aw sas tey gouvernement bi, te gis nañu ko, dañ cee bëgg te indi solution. Dans ce cas nag, bu fekkee am na koo xam ne qualifié na, tàggat nañu ko, recruter nañu ko, muy liggéey, bu defee faute dañu koy sanctionné. Noonu itam la ñu amee sañ-sañu taxaw ci kaw gouvernement bi, faaw mu respecté li ñuy sàkku ci moom, muy xool école privée yi taxaw di tàggat nit ñi ci tàggat boo xam ne légalu. Luy ndeyu sax taxawal ab école lu mat at ak 2 at ak 3 at muy tàggat ay nit ba ñu naan qualifié nañu te état yëgu ko. Yëg nañu ko. Daa am lu nekk ci ginnaaw, bu ñu ko yëgul woon wax nañu leen ko.
Leneen lu ñu yëg, Abdoulaye, mel ni ñuy tànkam lu mooy plan d'action yu bari yi nga xamante ne ñi nekk ci secteur bi ñu ngi koy def boobu ba tey ñu egsi ci seen ñeenteel, te bu weesoo diggee yi ñu leen di dig ni waxtaan dina am, amul benn avancée bu ñu nemee.
Waaw, boo xoolee li nga xam ne moo di Ànd Gësëm, gannaaw daaw defe naa ni matoon na daanaka 30 li nga xam ne moo di plan d'action yoo xam ne teg nañ ko, maanaam plateforme revendicative yi teg nañ ko. Waaye damay jàpp ni effectivement lii nga xam ne moo di secteur santé mooy secteur boo xam ne secteur bu névralgique la, secteur bu sensible la, ba tax na lépp li nga xam ne dafay andi paralysie, wàññi li nga xam ne moo di niveau faj bi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci l'hôpital bi, te ñi ko war a def dem geraw. Def naa ne loolu war nañ ci andi ay solution, andi ci ay saafara, maanaam jëm ci anticipation ba nga xam ne effectivement dañuy jiital li nga xam moo di dialogue, dañuy jiital li nga xam moo di compromis, dañuy jiital li nga xam moo di conciliation, ba nga xam ne déggoo dina am entre les différentes parties. Te loolu nag def naa ni au-delà des syndicats, nguur gi ci wàllu boppam, à travers le département ministériel concerné ou les départements ministériels concernés, war nañ ci jël ay jéego, parce que itam communiqué conseil des ministres boo koy lire, le plus souvent président de la République buy wax di secteur bi ak secteur bi ak secteur bi, dafay mel ni loolu communication kese la. Waaye bu ñu yegsee ci li nga xam ne mooy les faits par rapport ak li nga xam ne moom la ñu du war a.